Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggee ci leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Dama ne tarax laxi réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji ak jeyi jeyi bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell sell mi ci réew mi, dañ ci waslu àq gars yi ci wa iran ak wa baatiman. Ku corrigé nag yaa xam ci fair play. Information du jour, ngeen ànd ci seen xarit, seen mbokk, seen doomu ndey xëri pro sëtub Kocc bi. Dama ne caaf xam na ku corrigé nag yaa xam. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, duma ko laal. Dama ni démb accident bu rëy moo am diggante Mbàkke ak Njaaréem. Dama ne minicar ba camion baa ko mbëkk di ko diri. Li ma jot a for ci yéen a kaay yi, maanaam camion ba diri na minicar ba 1 kilomètre 500 safurlaa 100 mètres. Ba mu diree ba noppi, woto ya ni tekk. Ba ñu xoolee am na 9 morts ak 15 blessés. Ay waay daw leen ndànk. Li ci gën a soof nag te fës ci yéenekaay yi mooy bu accident amee ñu ni El Malick Ndiaye, xam ngeen ko, borom leelo jamaa ba na organiser waat transport bi. El Malick Ndiaye am na gasoil, am na oto, waaye nag amul ay bakkan. Yoonu yow mal xuloo jël basar, yoonu El Malick Ndiaye nekku ci. Fàttaliku leen démb, ndax Mam Fàllu neewoon na daw ndànk dal ndànk. Oto mënuñoo bàyyi, mënuñu koo bàyyi, da nga koy dawal accidenté nga dem yow mal xuloo jël basar ci fair play. Buñ la yóbbu la yóbbu ci oto lan lay yebaat, yóbbu la yow mal xuloo jël basar, denc la ci fair play, ñaanal la Yàlla nag, Yàlla xare la àjjana ci fair play. Ku corriger sa bopp. Kon gars yi daw leen ndànk. Accident ba rëy na, metti na. Ñu ëpp ci ña nekkoon ca minicar ba nag ñu nga bàyyi ko kër Seex. Yal na leen Yàlla yërëm. Li gën a talax-laxi nag, rukkum rukkum mi dajj dajj ci biir journal bii la fa nga ci mim réew. Dama ni Thiès, benn agresseur moo fa agressé benn borom Jakarta ba pare rey ko ci fair play. Waa Sénégalais, lan moo dox ci digganteem ak faat bakkan, surtout nag Thiès? Ba ñu xoolee seen doom ñu rey ko, ñu mer, dañoo wëri ka rey seen doom, génn ko ci fair play, wut ponob caterpillar ci fair play, koset almet taal ko ci fair play. Dafa xëm ba ñor comme ñuul kook. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Y a beaucoup de morts dans ce pays ci fair play. Insécurité bi ci Thiès laa xamul lan lan ciy xaar. Non, Thiès amul sécurité. Non, à Thiès y a un problème de sécurité. Mais ça c'est bizarre. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell ma woo na taskatu xibaar yi, nee na leen ngeen ñëw toog ñu waxtaan bala ma leen a ñuus ci fair play. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ko gën a jaaxal te yéem ko mooy nit nan la ko mën a yorele xaalis wala mu yorele état xaalis ba pare di grève. Non, lëfa ngi ci. Qu'est-ce qui se passe dans la nature? Lii la Moussa Balla Fofana di laaj. Moussa Balla Fofana nee na kaay leen ngeen ñëw ñuy waxtaan ak waa mairie yi, ndax kat grève yi nekk ci biir mairie yi lëfa ngi ci. Lan mooy problème bi? Ah, ñi ngi saboote réew mi, lëfa ngi fi. Nee nañu Waly Diouf Bodian la mu nekkee port autonome de Dakar mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Waly Diouf Bodian ma nga jël ay projet di ko jox ay xaritam ak ay jegeñaaleem, waaye nag du loolu de, sénégalais ci boppam moo soxor, parce que projet yooyu tey buñ ko joxoot am nasaraan, coow du jëpp, bal du tàkk. Kon ñu bàyyi soxor mbokk yi, ndax soxor amul njariñ. Sénégalais rek moo yor jikko joo xam ni doo dem duma dem. Dans quelle raison? Kaolack nga sobin am jam ñaajo. Point. Mais man fa may point yi may insister, Abou Diallo moom gis naa ko moom Mohamed Aïdara, waaye du ma ci wax, du ma ci taxaw. Maanaam Ahmed Aïdara, maanaam yow boo ñàkkee fayda, maanaam waye di waye di lu wala nga waye dil sa bopp ba maanaam fako cher bi yéeg la. Wax dëgg Yàlla, loolu ñun mën nañu ci lu bari, parce que koo xam ni ay waxam maanaam kenn dégluwu ko, maanaam du xam-xam, du xel mu sell mu yor. Moom Abou Diallo day wàccu di ko lekk, maanaam nit koo xamante ne mënta conseil sax waa këram. Man ba tey mënuma comprendre Abou Diallo lan lay def ci plateau télévision yi, parce que du xel mu sell mu yor ba tax nit ñi di ko seetaan, du xam-xam bu mu yor ba tax mu jaral nit nga yàq sa temps di seetaan Abou Diallo, koo xam ne lu mu dugg génnaat ci. Maanaam génnu bëy la muurul taat dàqul weñ. Moom Abou Diallo lu mu dugg mën na cee génnaat, ku mu dogal tuba it ngemb laa ngi lay xaar. Moom day critiquer bay critiquer boppam, maanaam moom day toog moom di critiquer boppam. Kon kooku yaakaar naa Ahmed Aïdara ak nit ki nga doon ci réew mi ak importance bi nga am ci population bi, askanu Sénégal, kon yow boo jébbalee sa bopp Abou Diallo, maanaam mu def la tàngal polo di la macce nu mu ko neexee, ah boobaa Ahmed Aïdara yaay ñàkk fayda, dangay ñàkk fayda. Le cas de Waly Diouf Bodian foofee ca port autonome bu Dakar, gis nañ ni sénégalais yi wala presse bi sax, comme ñoom dañ naan dañuy dégg tëll rek ni damm na, ñoom duñu gëstu, duñu xalaat, ay nit la ñuy déglu, nit ñi wax leen ñu bind sans preuve, sans descente sur le terrain pour.
Pour xam les conséquences ak cause bi nga xam ni moo waral coow li. Waly Diouf Bodiang, dégg ngeen ñu ni moom ma ngay dàq ay nit port autonome de Dakar, ba ci li ma jot a dégg ñu ni 700 personnes. Ma dellu dégg ni maanaam poste ya nga xam ni moom lay joxe, ay poste yi da koy jox ña ko neex, maanaam day xool ña ko saf rek mu jox leen poste yi. Pour juste xamal leen yéen sénégalais yi, jub jubal jubbanti bi Ousmane Sonko nekk ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy wëy ba nii may waxee ak yéen. Day dox ni ko Pape Alé Niang defee RTS, keneen ak keneen defe ko fee, noonu la ko Waly Diouf Bodiang di ko defee biir port. Ñun xam nañ ni port la fa ngëc port, nit gi nuñu koo xam. Port autonome de Dakar, nit gi nuñu koo xam. La fa newoon xam nañ ko ñun. La newoon port, port rek moo laaj mise en jour nag. Port kese képp dong moo laaj mise en jour. Bu leen wax loolu, bu leen wax naan Waly Diouf Bodiang dafa jël ay mbokkam wala yaama neex di leen jox ay poste ak di leen jox ay projet ci biir port. Déedéet, parce que poste yooyu muy joxe, bu ko joxoon ab nasaraan, coow du jib, bal du tàkk, ndax sénégalais moo complexe tubaab. Maanaam ñami folli di fal ay nit, bu fekkoon daa folli nit falub tubaab, kon coow du jib, bal du tàkk, ndax sénégalais daa am complexe nasaraan. Poste bu waaye mën a yor ci réew mi te maanaam doxaloo fa la président de la république soxla, muy jub jubal jubbanti, dan la fay jële teg keneen. Joyal ba xottiku nag, joyal ba xottiku, defal lu la neex, manipuler askan wi nu mu la neexee, manipuler askan wi nu mu la neexee, defal lu la neex. Waaye lu wér te wóor tey dëgg mooy port dañ koy mise en jour te dañ ko war a mise en jour. Li fi Macky Sall bàyyi, ñi mérito seen ay place, dëgg rek dox ci ñoom, ñooñu gars yi dañ leen di maintenir. Mais képp koo xam ne dangaa yoroon poste, maanaam nekk ca la la neex, dan la fay jële ci fair play. Ku mu naqadi taalal gaz toog ci. Li xew wax leen ko, mais bu ngeen déggee tel ne damm na, commencé di manipuler population bi. Waaye Waly Diouf Bodiang dàq na 700 personnes, mais la cause lan moo tax? Parce que xanaa nit ki doo ko fekk muy liggéey ci place am rek rek ngaa ma neex bëgg laa dàq dàqal. Déedéet, jub jubal jubbanti la ñu woote. Képp ku ci mën a ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko mu sell mii, ñu ànd ceeg yow liggéey. Képp ku ci mënta ànd, dañ lay faxas, dañ lay jële ca place ba. Coow bari na nag, wax bari, presse ku ne di bind, te amul benn presse boo xamante ne tey jii jël na ay matuwaayam dem tey jii maanaam ca port autonome ba de Dakar pour def fa sax interview, amul. Mais ñoom ñëpp ku ne xëy na bind. Fan la ñu jëlee information yi ñuy bind? Parce que am xëree wax ñu bind, am xër yi mooy wax ñu bind. Du ngeen manipuler population bi, loolu jeex na. Dégg teel ni damm na, bind, manipuler, wax lu la neex, déedéet, loolu xewi na. Jub jubal jubbanti la ñu woote. Képp ku ci ànd ay ca xayrun, képp ku ci mënta ànd nga dégager ci fair play. Leneen lu ngeen soxla nag, ñun ñoo ngi fi. Ku ñu doxat ñu day la, amul sax virgule. Voilà, amul virgule. Manipulation bi ngeen di bàyyi, manipulation bi ngeen nekk ngeen di bàyyi, tey wax dëgg ak réalité yi. Li xew di leen ko wax ni mu amee. Port la ñuy mise en jour, point. Loolu rek la, du leneen. Et port autonome de Dakar la ñuy mise en jour ci fair play. Ku corriger yaa xam,